Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di ko ñaan mu jéggal suñu ñaawte fi jëf, musal suñu ay bakkan, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di risalat al imam Ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullahu taala. Ba léegi ñoo ngi ci bunt bi mu duppee woon ne baabun jaami fi salaa, ne bunt la boo xam ne dafa dajale ay masail yu fasantikoo ci wàllu julli, maanaam ay masala ak i atte yu aju ci julli. Ba léegi ñi ngi taxawoon ci fa mu waxee ni wa man axtaa alqiblata acaada fi lwaqti, wa man axtaa alqiblata acaada fi lwaqti. Ci ak tënk, masala mi ngi wax ci ku julli ba noppi, julli farata. Bi mu jullee farata ba noppi, mu biir ko ne fa mu jublu du xibla, fa mu jublu du xibla. Xam ngeen ne jublu xibla chart la ci chartay julli, comme niñ ko rombee woon. Nit ki buy julli mu jublu ca Kaaba ga ñu xibla. Bu fekkee ne nit ki dafa nekk ci àll, mbaa mu nekk ci ab tukki, mbaa mu wàcc ci ab barab, mu def mbooleem effortam yi nga xam ne war na koo def ngir xam xibla. Waxuñu nag koo xam ne dafa sàggan ci def la ko war, ndax ki xamul mën naa laajte fan la ñuy jublu bu ñuy julli, fan mooy xibla, ñu wax ko ne fii la ñuy jublu bu ñuy julli, mu jublu foofu. Bu amee jumtukaay yi nga xam ne mën na koo jëfandikoo ngir xam xibla, comme ñu xew ci jamono, jumtukaay yooyu dimbali ko ci mu xam xibla. Maanaam def na mboolem ay effort am daal, imma gisul ku mu laaj wala amul jumtukaay yooya, mu góorgóorlu, ñuy tuddee ijtihaad, góorgóorlu góorgóorlu boppam ba jàpp ne fii daal moo war a nekk xibla, mu jublu foofa. Wax nañ ko léegi ci kuy tukki, ku nekk ci tukki wala mu wàcc ab barab, mbaa sax mu nekkoon ci diggu géej gi, mu nekkoon ci diggu géej. Te xam ngeen ne boo nekkee ci biir géej di nga dem a dem ba dootoo gisati lu dul ndox mi la wër ak asamaan si. Bu fekkee Yàlla subhanahu wa taala dénku la nga xam jihaad yi, muy côté yi, bu dul guddi nga xam ne doo gis biddéew yi, bu dee guddi la te it Yàlla dénku la nga xam biddéew yi ak fa ñuy féete, mën ngaa bañ a xam penku. Gaal gi tourné ak yow ci géej gi wala bato bi, te yéen ñu nekk ci gaal gi yépp def ngeen seen effort, amoo leen bu sol, amoo leen lenn loo xam ne jumtukaay la bu leen dimbal ci ngeen xam xibla. Ngeen def seen effort daal, jàpp ne fii mooy xibla, ngeen jublu foofa daal di julli. Ci ak tënk, lii mooy masala. Bu boobaa lan mooy atte bi? Bu fekkee ne julli ngeen ba noppi, gannaaw bu ngeen jullee farata, mu biir ne fa ngeen jublu day du xibla, ndekete da ngeen a juum. Loolu mooy wa man axtaa al qiblata, ku juum daal di mooy xibla, kooku nee na lan mooy atteem? Aada fi l waqti. Bu fekkee ba muy xam ne fii du xibla, mi ngi ci biir waxtu wi ba léegi, waxtu wi waxtu julli googa jeexagul. Par exemple, bu fekkoon tisbaar la ko def, waxtu tisbaar bi jeexagul ba léegi, ndax tàkkusaan duggagul, ci lay doog a xam ne ah, fa ma jublu day du xibla. Kooku nee na day bamtuwaat julli ga ndéem mi ngi ci biir waxtu wi. Loolu les yi déggee mooy ne bu fekkoon dafa toog ba waxtu wa jeex muy soog a xam ne fa mu jubloon du xibla, kooku du fay. Ndax même fay gi fii Ci inda al malikiya, muy ngirub imam Malik rahimahullahu taala, ñi nga xam ne dafay fay ci waxtu, fekk mi ngi ci waxtu, loolu luñ sopp la rek. Nee nañ dañ koo sopp. Ndax lan? Ndax xadis ba bi mu ñëwee, muy xadisu Amir ibn Rabia, jële ko ci baayam, ne àndoon nañu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab tukki, ci guddi goo xam ne dafa lëndëmoon. Ñu julli, xamuñu woon fan la xibla bi féete, ñu daldi góorgóorlu daldi julli. Falam nadri ayna alqibla, fa salla kullu rajulin xiyaala. Kenn ku nekk dafa xool la ko xelam jox rek mu jublu foofa daldi julli. Falamma asbaxna, bi ñu demee ba xëy nag mu bir ne ah, ñii day ndekete ñoom fañ jublu di xibla, am na ñoo xam ne mooy nañ xibla bi. Loola bañ ko nettalee Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ci la laaya ja wàcc, fa aynama tuwallu fa thamma wajhu llah. Aaya jooju kon noona lañ koy déggee. Aaya jooju dafa wàcc ki nga xam ne dafa toll situation, xamul fan la xibla féete. Yàlla ne fu ngeen jublu rek, fa aynama tuwallu fa thamma wajhu llah. Ci beneen xadis ba, du woon sax ak guddi, waaye nee na xaym, muy niir, moo doxoon seen diggante ak bëccëg bi ba leerul, mu lëndëm lool. Faxtalafna fi lqibla, ñoom saxaaba yi ñu wuute fan la qibla bi féete. Fa salla kullu rajulin minna ala xida, kenn ku nekk julli la ko xelam joxe, mu julli ci boor, kenn ku nekk féete fenn daldi fay julli ci la ko xelam may ne foofu mooy qibla. Wa jacala axaduna yaxuttu bayna yadayhi li naclama amkinatana. Bañ jullee, ñoom saxaaba yi, kenn ku nekk dafa rëdd fa mu julli, dafa def màndarga, rëdd ngir bu leeree mu xam ne moom fii la jublu woon. Bu demee ba ñu ne ko fii du xibla, mu xam ne kon dafa juum. Fa dakarna dalika linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam falam ya'murna bil i'aada. Bi ñu demee ba xëy ba mbir yi leer, ñu nettali Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xamal ko ne am na ñoo xam ne fi ñu jublu di xibla digalul kenn mu fay, maanaam kenn fayul julli googu, même ñi jullu woon te fañ jublu di xibla. Kon buñ la nee ki nga xam ne dafa juum mooy xibla te def na effort am yépp, kooku du fay julli gi, foofu lañ ko teg. Borom xam yi wax ne ki def effort am yépp ngir xam xibla, bu demee ba bir ko ne, mu bir ko ne fa mu jublu woon du xibla, même bu fekkee mi ngi ci biir waxtu wi, du fay julli. Almalikiya nag, muy borom xam-xam yi ngir imam Malik, ñu ne bu fekkee mi ngi ci biir waxtu bi day julliwaat, waaye loolu dañ koo sopp rek, bu julliwaatul woon sax dara topp ko, waaye dañoo sopp ci moom mu julliwaat. Loolu nee naa la sànq, li nga siy déggee mooy bu waxtu wa génnee moom du ko fay. Loolu moom consensus lay nekk ci ñëpp. Kon masala moom leer, wa man axta al qiblata aada fi l waqti.
Kii doo ko julliwaat wala da ngay li ma kii mooy doo julliwaat?
Waaw, naam, li wér mooy ne doo ko julliwaat. Ki nga xam ne def na effort am yépp ngir xam xibla, mu julli farata ba noppi, bu ko biree gannaaw ba mu jullee ba noppi ne ko fa mu julli woon du xibla, kooku du fay. Xadis bi loolu lay tegtale, falam ya'murna bil i'aada, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalu leen ñu fay. Te ci biir xadis bi leeralu ci ndax ba loola bañ koy wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na waxtu wa génn wala waxtu wa génn. Léegi nag ngiru imam Malik rahimahullah ñoom ñoo def ak faram fàcce ne bu fekkee waxtu wa jeexagul na julliwaat, bu fekkee waxtu wa génn na jarul mu julliwaat. Léegi kon Wax ji ñu wax ne bu fekkee waxtu wa jeexagul na julliwaat, ne dañ ko teg rek ci ak sopp, ne dañ koo sopp, dañ koo sopp ci ñoom, maanaam bu julliwaatee dañ koo sopp. Waaw. Mu teg ci wa kadhalika man salla bi thawbin najisin aw ala makanin najisin. Masal mel ni romboon nañ ko. Ki nga xam ne dafa julli te ba muy julli ndekete yére ba mu sol dafa ànd ak sobe, wala mu julli foo xam ne barab boo xam ne place boobu dafa am sobe ndekete te moom xamu ci dara. Nga ne nit du xam loolu di ko tey di si julli, waaye comme xamu ci dara ba julli na ba noppi, kooka tamit nee na ñoom ci ngiru imam Malik rahimahullahu taala, ndéem mi ngi ci biir waxtu wi dafay julli waat, waaye bu waxtu wa jeexee kooku du julli waat. Loolu it fële junjoon nañ leen xadis ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon julli mook saxaaba yi, te ba mu doon julli dafa soloon ay daal. Ci biir julli gi saxaaba yi jekki-jekki rek gis ko mu summi dàll yi tegee ko côté, continuer julleem nga. Bi mu defee loolu saxaaba yëpp ñoom it daal di summi seeni dàll, summi seeni dàll. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëlmalee mu ne leen lan moo waral yéen ñëpp ngeen summi seen dàll yi? Ñu ne ko dañ laa gis nga summi sa dàll yi, ñu nit ñu summi. Mu ne leen man dey Jibril moo ma dikkal xamal ma ne dàll yi nga sol dafa am lor, anna fihima adan aw qadara, dàll yi dafa ànd ak lor, si laa ko summi. Boroom xam-xam yi jëlee ci loolu ne bu fekkoon ne loola dafay tax nga julliwaat, Yonent bi soo xam dafay reprendre julli gi, dafay reprendre julli gi, waaye reprendre dafa continuer julleem, muy wan ne kon loolu yàqul julli gi, loolu yàqul julli gi. Kon masala mi wa kadhalika man salla, képp nga am dafa julli bi thawbin najisin, yére boo xam ne dafa am sobe, aw ala makanin najisin, wala ci barab boo xam ne sobe dafa nekk te moom xamu ko woon, ci ngir imam Malik rahimahullah, ndéem mi ngi ci waxtu bi dafay julliwaat, bu fekkee nag waxtu wa génn na du julliwaat. Waaye lañu waxoon fee lañu waxaat fii, li wér ci waxi boroom xam-xam yi mooy ne kooka du julliwaat. Wa kadhalika man tawaddaa bi ma'in najis muxtalafin fi najasatihi, nee na it day bokk ci masala mi atte bi ki nga xam ne dafa jàpp te ndox ma mu jàppee dañoo wuute ci ak sobeem, ndox moo xam ne dañoo wuute ci ak sobeem, loolu la jublu ci ma'in najis, jublu ci ndox moo xam ne consensus la ne sobe la, déedéet, loolu moom ku ko def da ngay julliwaat. Waaye ndox moo xam ne wuute da see am ndax laab na wala laabul, comme ndox mu néew mu sobe tàbbi, ndox mu néew mu sobe tàbbi, wuute nañ ci. Bu boobaa nee na ndéem mi ngi ci waxtu wi dafay julliwaat, ñu ne ci ngir gi ixtiyaatan, maanaam ngir wóoral, loolu moo gën a wóor na julliwaat, loolu moo gën a wóor na julliwaat. Nga déggee si ne bu waxtu wi génnee kooku du julliwaat, ndax ndox mooma amul yaqiin, amul yaqiin, amul certitude ne dafa am sobe, dañ caa wuute. Mu wuuteeg nag lam sa teg, mu ne wa amma man tawaddaa bi maa'in tagayyara lawnuhu aw ta'muhu aada salaatahu abadan wa wudu'ahu. Waaye romboon nañ ne consensus la ci boroom xam-xam yi ne ndox bu demee ba ñett yi soppeeku ci moom, moo xam yurgoom la muy couleur bi, wala cafka ga, wala xet gi, loolu consensus la ne mënta laabal, kenn du ko utiliser ci ak laab, moo xam jàpp la wala sangu farata. Nee na ku jàppee ndox mu mel noona kooku moom dafay julliwaat abadan, waxtu mu ko fekk, ndéem ndox moom mu utiliser maanaam benn ci soppeeku na si, bu boobaa consensus la ci borom xam ne ndox moom mënta laab, kon bu boobaa dafay julliwaat.
Kon ngeen gis différence diggante ku jàppee ndox moo xam ne wuute nañ ndax laab na ak laabu, ak ku jàppee ndox moo xam ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne mënta laabal, te mooy ndox moo xam ne couleur ba soppeeku, ndax loolu kenn dootu ko tuddee ndox sax, kenn dootu ko tuddee ndox, dina mën nañ ko tuddee ataaya. Ndox la woon ñu def si warga mu mujj nekk ataaya, léegi ataaya nekkatul ndox, wala njarum soow wala jus, loolu nekkatul ndox, kenn du ko jàppee, kenn du ko dagan na naka naan bu fekkee la ko soppi lu dagan, wargaa ko soppi dagan naa utiliser ci lekk naan ak yooyu, waaye daganu la, kenn du ko jàppee, kenn du ko jàppee. Kon loolu la jublu ci masala moom. Mu teg ci wa urxisa fi ljamci, beneen masala moo ji ci julli ba léegi, bayna almaghribi wal isha laylata almatari wa kadhalika fi tiinin wa zulma. Wa urxisa mooy maye nañ, ruxsa la, maye nañ fi ljamci bayna almaghribi wal isha, maye nañ ci sharia nit ki di boole diggante timis ak gee. Kañ? Laylatal matari, ci ab taw, bu fekkee dafay taw ñu daje ci jàkka ji waxtu timis te mi ngi taw, ñu war a julli timis, may nañu ñu boole timis ak geewe. Wa kadhalika fi tiinin, wala dafa taw ba yoon yi nekk ban, tiin mooy ban, maanaam jaar ci yoon yi yombul, dina jafe ci nit ñi ñuy dem ak a ñëw, yoon yi taw bi yàqu ko. Comme ñëw nañ ba ci jàkka ji te yoon yi baaxul, sharia may nañu ñu boole timis ak geewe ngir coono gi nekk ci dem ak ñëw bi, ñoom buñ naree dem ñëwaat ngir julli si waat geewe. Wa zulma, wala mu lëndëm, lëndëm bu metti, borom xam ne muy doole ci yeneen biir comme sedd, mu sedd seddaay bu metti boo xam ne génn bi day jafe, dem ak ñëw bi day jafe. Maanaam ci gàttal lépp loo xam ne ci xew-xew la, ci xew-xewu jamono yi, dafay waral coono bu rëy buy waral nit ñi dajaloo ci jàkka ji. Bu boobaa sharia maye na ñu boole timis ak geewe, buñ jullee timis teg ci geewe. Boobaa nan lañ koy defee? Mu ne yuaddinu lil maghribi, noddukat bi dafay noddal timis, bu noddalee timis awwalal waqti, fi waxtu wi duggee timis fa muy jotee lay noddu, xaarijal masjid, ci biti la koy noddee, ci biti jàkka ji. Thumma yuaxiru qalilan, bu noddee timis fi waxtu wi di duggee mu xaar tuuti, fi qawli Malik, nee na ci waxi imam Malik rahimahullahu taala. Thumma yuqimu daaxil al masjid, bu xaaree nes tuut mu dugg ci biir jàkka ji daal di taxawal julli. Bu taxawalee julli, wa yusalliha, daal di taxawal ñu julli jullik timis. Thumma yuaddinu lil isha, bu sa noppee daal di noddal geewe, waaye fii daaxilil masjid, nee na geewe gi ci biir jàkka ji la koy noddalee. Bu noddee geewe sa saasa, wa yuqiim, daal di taxawal julli, def iqaama, muy taxawal julli. Thumma yusalliha, daal di julli geewe gi. Thumma yansarifuuna, bu ko defee ñu daal di ñibbi, ku nekk daal di ñibbi. Wa alayhim isfaarun qabla maghibi shafaq. Isfaar mooy ñu teel koo julli balaa li ñu tuddee shafaq, muy niir yooya di so. Li mu wax fii ne ngeen déggee ci ne kon des koy noddal ñaari nodd, ci ni mu waxee fii ngir imam Malik rahimahullahu taala. Ñaari nodd yooyu mu def ci ak faram-fàcce ne benn nodd bi ci biti la koy defee. Li ñu wax ni bu njëkk moo tax Avant micro yi di am ak yooyu, dañ daan génn ci biti di nodd wala ñu yéeg fu gën a kawe ci jàkka ji nodd pour nit ñi dégg ko. Lim si jublu mooy nodd boobu waxtu timis moo dugg moo tax, te ngir ñépp la ak nit ñi dégg ko ñëw. Waaye li tax mu ne la ci geewe bi ci biir la koy noddee mooy ne fekk boobu waxtu geewe duggagul, te nodd boobu du ngir nit ñi, du ngir xibaar nit ñi ne waxtu geewe dafa dugg, ndax waxtu geewe duggagul. Ñi nekk ci kër gi par exemple, ñi nekk ci kër yi di jigéen ñeeg ñi nga xam dañoo am ngànt war a julli, nodd boobu concerné wu leen. Moo tax mu ne la kon ci biir jumaa ji nga koy noddee daal di taxawal gee. Waaye ndax sa dëgg-dëgg sax bu ñuy boole julli timis ak gee ñaari nodd lañ koy noddal ak ñaari taxawal. Même ci ngir imam Malik rahimahullahu taala ñaari riwaaya la ci imam Malik rahimahullahu taala wax, ñaari wax. Riwaaya bi mooy riwaayat Ibn al-Qasim. Ibn al-Qasim moom la nettali jëlee ci Malik. Waaye riwaayat Abdul Malik, al imam Malik rahimahullahu taala dane benn nodd lañ koy noddal. Ñaari julli yooyu benn nodd lañ koy noddal, ñaari iqaama, maanaam dañuy noddal timis. Te booba li mu wax fànq ci biti jumaa ji jaru ko, ndax léegi micro yi ak nodd bi ñuy nodd ci biir jumaa ji, micro bi haut-parleur yi ci biti la nekk, moo koy génn insha Allah. Jarul ngay génn ci biti. Bu courant coupé nag mën ngaa génn fële wala nga taxaw ci kaw fu sori, fu kawe nga nodd. Kon ñaari nodd yi mu wax fii ci riwaayati Abdul Malik, imam Malik dane benn nodd lañ koy noddal, ñaari iqaama. Maanaam dafay noddal timis, noddukat bi day nodd timis, ñu daal di julli timis, taxawal daal di julli timis, mu taxawalaat ñu julli gee, benn nodd rek, jarul ñaari nodd. Te loolu moom la boroom xam-xam yu bare bare bari daal di wéral, même ci yeneen ngir yi, ngiru xanafiya ak même ci yenn malikiyun, malik ba am ay kàngam ci ngiru imam Malik, loolu la ñu wéral, ak mooy sukkandikukaay ci alshafiiya, mooy al umda inda shafiiya ak alxanabila, ngiru al imam Ahmad rahimahullahu taala, loolu la ñu wéral. Sunu boroom xam-xam yi jamono yu si bari comme al lajna daima, muy commission ba nga xam ne ñoo seq wàllu fatwa ca Makka, loolu la ñu wéral ne benn nodd lañ koy noddal. Kadalika ku ci mel ne al alam Uthaymin rahimahullahu taala ne benn nodd lañ koy noddal, ndax la koy tegtale mooy lay ñëw, ndax wax na fii ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aj gi bi mu wàccee Muzdalifa war a boole timis ak gee. Mu jógee Arafa, xam ngeen ne bu ñu jógee Arafa, bu jant bi sowee la ñuy génn Arafa, waaye duñ ko fa julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn Arafa timis jot na, waaye julliwu ko. Bi mu demee ba Muzdalifa la boole timis ak gee, digal noddukat bi mu noddu benn nodd, ñu daal di taxawal mu julli timis, ñu taxawalaat mu julli geewe, ñaari rakk, timis ñetti rakk. Kon noddu ñu ñaari nodd, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def. Kon loolu mooy li gën a wér ci masala mi. Moo tax teg na ci loolu mu ne wal jam'u bi arafata bayna alduhri wal asri inda alzawali sunnatun waajiba bi adaanin wa iqamatin li kulli salaa, wa kadhalika fi jamci almaghribi wal isha bil muzdalifa ida wasala ilayha. Mel ni ñoom dañuy tàqale diggante li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ca Arafa ak Muzdalifa ak boole bu fekkee dañoo nekk ci biir dëkk bi, boole timis ak gee. Ndax nee nañ bu boobaa julli bu si nekk dafa am noddam, dañ ko war a noddal. Ñoom noonu la ñuy waxee nii, waaye borom xam-xam comme ni ko waxee, borom yi si ëpp tàqale wuñ ko. Mu ne fii wal jamu bi Arafa, boole bi ñuy boole foofa sa Arafa, bisub Arafa. Xam ngeen ne bisub Arafa dañuy boole diggante tisbaar ak tàkkusaan ci waxtu tisbaar. Tisbaar bu jotee dañuy julli tisbaar ñaari rakka, daal di jóg julli tàkkusaan ñaari rakka, ngir ka nekk Arafa mën a profiter ci waxtoom, li des ci waxtoom fa mu jullee tisbaar ba jant bi di so, Lépp mu ci góorgóorlu ci ñaan Yàlla subhanahu wa taala ak di ko tudd ak di ko kañ ak di jàng alquran ba jant bi so. Day boole ñaari julli ci fi waxtu wi di tàmbalee, muy tisbaar. Moo tax mu ne wal jamu bi arafata bayna adduhri wal ASR inda zawal. Boole bi ñuy boole ci bisu Arafa diggante tisbaar ak tàkkusaan bu zawal jotee, muy tisbaar, waxtu tisbaar. Sunnatun waajiba, nee na sunna su war la. Bi adaanin, ci benn nodd lañ koy, ñaari julli yooyu benn nodd lañ koy noddal. Wa iqamatin li kulli salaa, ak julli bu nekk ñu taxawalal ko julli, mooy ñaari iqaama kon ci benn nodd. Kon Arafa nee na benn nodd la ñuy nodd julli tisbaar, taxawal julli tisbaar, taxawalaat julli tàkkusaan, benn bu su nekk ñaari rakk. Mu ne wa kadalika fi jamci almaghribi wal isha, ak noona boole gi ñuy boole timis ak geewe bil Muzdalifa, mooy jama. Boole bi ñuy boole timis ak geewe foofee ca al Muzdalifa. Al Muzdalifa mooy fi nga xam ne ujaaji bu ñu jógee Arafa foofa la ñuy wàcc, war faa fanaan ba jant bi génn. Al mash'ar al haram nga Yàlla subhanahu wa taala waxee: ida qadaytum as-salata fadkuru Allaha inda al-mash'ar al-haram wadkuruhu kama hadakum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jullee fajar fa la taxaw di tudd Yàlla ba jant bi kawe, mu doog continuer dem Mina. Fa mooy Muzdalifa, dañ fa war a fanaan. Wax naa la sànq, bu ñu jógee Arafa kon duñ julli timis ak gee, bu ñu yeggee foofa la ñuy julli timis ak gee. Léegi timis gi ak gee dañ koy boole ci wàññi geewe, waaye benn nodd lañ leen di noddal ñoom ñaar ñépp, benn bu su nekk ñu taxawalal ko julleem. Kon ma ne la dafa mel ni ñoom dañoo tàqale diggante foofa nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne ci tukki la ñuy wax li Imam Malik, ngir Imam Malik ñoom ci tukki la muy aj gi. Waaye boo nekkee ci biir dëkk bi nag moom di boole, ñu ne julli bu nekk danga koy noddal. Yenn saa moo tax boo gisee yenn jàkka yi fii di boole ay julli ñu noddu ñaari yoon, xëy na ci loolu lañ sukkandiku ci ngir gi nii. Waaye li gën a wér, wax naa la ko, te mooy ne benn nodd rek lañ koy noddal. Mu teg ci meneen masala ba léegi ci wàllu boole ci julli. Mu ne wa ida jadda sayru bil musaafiri fa lahu an yajmaca bayna alsalaatayni fi axiri waqti alduhri wa awwali waqti alasri, wa kadalika almaghribu wal ishaa. Wa ida irtaxala fi awwali waqti alsalaati alula jamaca xiina idin. Li ñuy tuddee jamcu taqdim ak jamcu taaxir, ak li mu junj fii lu mel ni li ñuy tuddee jamcu suuri, ndax ñetti jamcu yooyu ñoo am. Jamcu taqdim mooy boole ñaari julli ci waxtu julli gu njëkk gi, ci waxtu gu njëkk bi, comme nañ leen wax sànq ci Arafa. Arafa ni ñuy def jamcu taqdim la ñuy def, dañuy boole tisbaar ak tàkkusaan ci tisbaar. Bu tisbaar duggee rek ñu julli tisbaar ak tàkkusaan, loolu jamcu taqdim la. Jamcu taxiir mooy nga boole ñaari waxtu julli ci dernier ba, maanaam waxtu dernier julli ga nga koy julli. Par exemple, tisbaar jot doo julli, ci tukki nga nekk, tisbaar jot doo ko julli, nga continuer ba tàkkusaan jot, ba tàkkusaan jot nga julli tisbaar ak tàkkusaan. Wala timis jot doo ko julli, yaa ngi sa tukki, timis jot, timis dugg na waaye julli woo, ngay continuer di continuer ba geewe jot. Bi geewe jotee nga julli timis, sëlmal, teg ci geewe ñaari rakk, timis ñetti rakk, geewe ñaari rakk. Loolu jamu taxiir la, mooy boole nga ci deuxième waxtu wi, boole nga waaye danga ko yóbbu ci deuxième waxtu wi. Moo tax fii mu ne wa ida jadda seyru bil musaafir, aji tukki gi, tukkikat mi nga xam dafa nekk ci tukki, bu fekkee dafa nekk ci yoon, loolu mooy jadda seyr, mi ngi ci yoon bi di tukki, wàccul.
Falahu an yajmaa bayna salaatayn, may nañ ko mu boole ñaari julli. Mu ne fii aaxiri waqti duhri, mu bàyyi ba tisbaar des tuuti, tisbaar bi dugg na, muy continuer di continuer di continuer ba li des ci tisbaar tuuti la. Wa awwali waqti al asri, ak fi ASR di duggee, maanaam diggante tisbaar ak tàkkusaan, mu julli ko fa. Loolu yéen boo xam dañ koy tuddee jamu suuri, ndax taqdim bi mooy nga boole ko ci fi tisbaar di tàmbale, taxir bi mooy nga boole ko ci ASR, waxtu ko ASR, moo xam da nga koo def ci awwal waxtu al ASR wala wasat, wala da ngaa bàyyi ba ASR li si des bareetul nga julli tisbaar ak tàkkusaan. Mu ne wa kadhalika al maghrib, bu la neexee timis ak geewe, wala isha mooy geewe, bu la neexee boo nekkee ci kaw yoon di tukki timis jot doo julli, da ngay bàyyi ba nee na timis des tuuti geewe di waaj a dugg nga boole leen, wala sax nga def jamu taaxiir, nga bàyyi ba geewe dugg, te nga xam ne waxtu geewe waxtu wii lay jeex, balaa waxtu geewe di jeex nga julli timis ak geewe. Loolu mooy jama. Xadis Anas ñëw na ci al-Buxaari ak Muslim rahimahum allahu taala. Anas radiyallahu taala anhu nee na kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na koo xam ne ida irtaxala qabla an taziga ash-shams, bu tukkiwaan, bu jógaan di tukki, te ba muy tukki lu jiitu jant bi di weng la, mooy tazigh zala, lu jiitu zawal di jot daal, maanaam lu jiitu tisbaar di jot, maanaam tukki bi avant tisbaar la, ci la départ. Boobaa nan lay def? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam axara duhra ila waqti al ASR. Nga départ 11 heures wala 11h30, midi, tisbaar jotagul, fekk départ nga. Axara duhra ila waqti al ASR, day yéexee tisbaar, du ko julli, da koy bàyyi ba tàkkusaan. Thumma yajmau baynahuma, bu tàkkusaan jotee mu boole tisbaar ak tàkkusaan julli ko. Mu ne wa ida zaagat, bu fekkee nag bi muy départ tisbaar jot na, zaagat mooy zawal jot na, bi avant muy départ tisbaar jot na, salla duhra thumma rakib, day julli tisbaar soogo war war waayam. Foofu doo boole de, ah départ ago bay boole, te départ ñi ngi ko may boole laa bëgg wax, ñi ngi ko may ki nekk ci tukki, ki nekk ci tukki lañ may boole ak ngant yi ma leen waxoon sànq ci taw ak yooyu noonu. Waaye ki nga xam ne dafa yéene tukki, am na ñoo xam ne dañ naan comme dama bëgg a tukki nii, xaaral ma julli léegi tisbaar ak tàkkusaan, xëy na tàkkusaan ci yoon bi la may fekk, te moom départ ago, déedéet, comme départ ago tisbaar a jot nii, tisbaar kese ngay julli. Boo départ ngay soog a jël attey tukki, boo départ ba nekk ci yoon wi nag, boobaa jël nga attey aji tukki. Bu boobaa mboolem luy attey tukki ci wàññi julleeg boole, moo tax sax kiy julli tisbaar nii du ko wàññi. Ki nga xam ne dafay tukki, comme ni wax ci xadiis Anas bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan tukki, bu fekkee tisbaar jot na dafay julli tisbaar soo ko war, da koy julli matal ko ñeenti rakk. Waaye boo demoon ba nekk ci yoon wa nag, may nañ la nga wàññi julli gi ñaar, may nañ la nga boole. Kon loola lu jar a bàyyi xel la. Moo tax mu ne wa ida irtaxala fi awwali waqti salaati al ula, bu fekkee ne dafa tukki ci waxtu wu njëkk wi, maanaam bu dee tisbaar ak tàkkusaan la, ci tisbaar gi la départ, moom nee na fii jamaa xiina idin, bu boobaa day boole. Waaye li ma la si wax, bu boobaa day boole la la wax, waaye li ma la si wax li wér mooy ne comme départ agul, li ko xadis Anas radiallahu taala anhu waxee fii, salla duhra thumma rakib, tisbaar kese la daan julli daal di war, daal di war. Waadix? Idan li mu aju ci boole ay julli. Dafa am yoo xam ne dañ ko war a tàqale ci atte yi nga xam ne dafa aju ci boole ak wàññi. Ñenn ñi dañ koy jaxase, dañ jàpp ne képp koo xam ne nii rek may nañ ko mu boole ay julli dafa war a wàññi. Déedéet, boole ak wàññi bokkul. Boole ak wàññi bokkul, ñaari ruxsa la. Lii dafa aju ci tukki, yii dafa aju ci yeneeni ngànt. Par exemple, nit ki nga xam ne dafay tukki, may nañ ko mu boole ay julli, boole tisbaar ak tàkkusaan, boole timis ak geewe, moo xam da koo jiital wala da koo yéex. Fajar lañ dul booleeg dara. Kadalika may nañ ko moom muy tukki mu wàññi. Bépp julli bu ñu doon julli ñeenti ràkk, nga julli ko ñaar ràkk. Tisbaar ñaar ràkka, tàkkusaan ñaar ràkk, geewe ñaar ràkk. Kon loolu wàññi boobu dafa aju ci tukki. Waaye ki nga xam ne par exemple tukkiwul, mi ngi ci dëkk bi, kooku du wàññi julli, même buñ ko mayee boole ci yenn kaay yi, comme kaay yi ñu leen njëkkoon wax sànq, muy taw wala yoon yi baaxul, may nañ ñu boole, mais may ñu ñu wàññi. Dañuy boole waaye duñu wàññi. Bu fekkee tisbaar lañ ko def, dañuy noddal tisbaar, daal di taxawal julli tisbaar ñeenti rakk, taxawalaat julli tàkkusaan ñeenti rakk. Bu dee waxtu timis lañ ko def, comme ni nga ko waxee sànq, dañuy nodd, taxawalal timis julli ko ñetti rakk, taxawalaatal geewe julli ko ñeenti rakk. Kon ñoo ngi ci dëkk bi, demuñu fenn, demuñu fenn. Boole julli googa sharia maye na ko. Kadalika noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maye woon ngant jigéen ji nga xam ne dafa am al istixaada. Am xadis bi ñëw ci banaatu Jaxsh. Istixaada mooy deret joo xam dafay génn te amul ab, du ay règle, amul ab, maanaam dafay génn rek di continuer. Ko loolu du ko teree julli. Deret jooju du ay règle, du ngant bu koy teree julli. Waaye comme jafe na ci moom, ñu tuddee jafe na ci moom, mu may ndaw soosa muy boole julli, di boole tisbaar ak tàkkusaan, mbaa muy boole timis ak geewe. Waaye ndax day wàññi? Déedéet, du wàññi, ndax tukkiwul. Kon nañ tàqale diggante wàññi julli ak li nga xam ne moom mooy boole julli. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.